Barakatuh. Fattahu habu ya razzaqu ya maliki iftah bi wasqum kana ana alayka ajalan bi mushi Muhammad bin hatta kana سبحان الله وحمد كان سبحان كان سبحان يا مساكين أجيب سبحان حسن محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Wax siyaare ñëpp Alhamdu Xadim waa tarbi ruux yi waa almarisa Xadim yi siyaare ñëpp. Xam naa di leen siyaare ci weer wi 1442, Yàlla ko fekkee waat yu bari ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci barkeem almuhaajiri fiiha an xayri rabbi taala. Yàlla nañ suñu moom defal tawfeex ak màggal gi tëdd gi ñu màggal ñaari màggal yi nga xam ne màggal yëpp rek ñu ngi ko jublu, seen xaram yi ñu jublu yooyu ak 18 ya muy safar. Xam naa maam yaxe laala moom laay jaale rek sax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xam naa lu am solo la ci alwaax jëm yi conscience collective li koy tabax di ko sol. Loolu mu doon def ay léeb yooyu lu am solo la. Gis naa ci naar yi arab yi ñoom amuñu ko, ñu tuddee adabul xaywaan, ñoom amuñu ko ba tax na Ibnul Muqaffa ci lañ ko jëlee ñoom. Ibnul Muqaffa moo tarjama ci farisiya seen léeb yooyu xam ne arab amu ko, nga xam ne dañ koy analyser di wax ne léeb yi bu sal bu këg lëkk nga xamante ne noonu lëg amem xel bu bukki ñàkkum xel personnage bi léeb bi ci ngay seetlu su Musaa dégg ñu koy léeb ca raw nga gis ne bukki ni mu amee doole ak lëg ni mu ndawee. Ci laa seetloo ne am jëmm ni baaxut, day murum xel. Xool naa ko ci ñu ko am seen xel yi dafa muuru, nga xam ne kon doon lëg moo gën doon bukki. Moo tax nga déggoon Senghor doon tuddee président Abdoulaye Wade ñomboor nga xamante ne lëg booba nit ñi dégguñu, waaye noonu poymoti poymoti ba bàgg fa mu jëm man naam booba la mu junj, ndax Senghor ab linguistique la. Kon lépp lu am solo la. Senghor defoon na ci ay ci français di ko jàngale ci école yi, waaye dañ ko war a bind. Maam yaxee laa loolu am na waa kër, am na ñoo xam ne journaliste yi maa ngi dégg Edouard ma kenn nangam, ñooñu war nañu jóg bind yaxal maam yaxee laa loolu ñu xam ci moom li ñu mokkal ci moom ak band yi yu bind ko téere. Waaw, loolu mu dana am njëriñ lool ci kanam. Daara jooju ñuy wax ñoom Faydu Akabir Salihin ba nekkee Keer defoon naa ci projet bi booba bokkoon na ci làkk yëpp yu gox bi, séeréer ak bambara ak joolaak wolof lépp ñu yaxal seen philosophie, seen vision du monde ñu yaxal ko, nga xam ne gone yi làkk yooyu dañ koy jàng ci daara ja. Loolu bokk na ci projet bi ngir borom xam-xam yi dañuy wax ne bépp làkk linguistique yi naan làkk wu réer mooy ab vision du monde réer na, waaye léeb yi lu ci réer mooy ab vision du monde réer na, philosophie réer na, ab gis réer na. Kon maa ngi talal loxo noonu waxoon ca Alaaji Moustapha Surong ci ne ko maam bedd boobu dañ ko tëj bind ko. Kon wéy na doom yi maam bedd boobu doom yi maa ngi leen naan bind leen seen bàyyi leen xam ci moom bind ba fi nekk laa ko wax ba mu demee ba tey maa ngi ko soññ est-ce que ma kenn bind dara. Waaw, nañu ma am na ko ci naan mi ngi bind xaw ma da xam wér na am déet. Waaw, jamono moom mi ngi nii moo wér, waaye di ay wax rek daanaka moom mi ngoog daal kenn ku nekk mën ngaa wax loo neex, waaye jëfe-jëfe. Kon ñu ngi koy jaale ñëpp, jaale ak njabootam, di ko jaale ay soppeem. Yal na ko Yàlla Dolli leer, tabbal ko àjjana, wane ko Seex Ahmadul Xadim. Waxtaanam yi yàgg na ci rajo bi ak ci télé bi, gaa yi dañ ko daa wéttalikoo lool, muy lu am solo. Te it bu koy def it nag ak mat la koy defee, nga xam ne kon dalay wan ne la kat li muy def lu am solo, lu am solo la. Waaye noonu fi ñu toll, léeb yi bu doon léeb bi ci français la, kon gaa yi teg ko ci kaw. Ku mel ne Baye Jagal Jong, xool ko ni mel, bu ko ay bailleur de fonds joxoon alal, muy def ay feuilleton yoo xam ne ci Sëñ Tuubaa, Cheikh Fouti ak Ahmadu Cheikh Maba Jaxu ñu ak ñu mel noonu, taarix yooyu mu jàllale ko dana baax lool. Xam ne Baye Jagal su moom day boole, da koy boole sax for way ko ci wolof ak teg ko scénario boo xamante ne dangay mel ne da koy dund. Daaw rek gisoon naa mu def ab yiddi woon ma ko, mooy ko tajiboon ju neex ju yéeme yoo xam ne kimtaan la. Ku mel ne moom kooku ñu jàppale ko gaaw ba li ma sotti ci alluwa yi, xel yi sot ko ci alluwa yi, ñu mën ko jëriñoo, ñu bind ko ay téere ak ay am solo, mooy tax ñu avancé de. Bu dul loolu, Afrique renaissance bi kenn doon. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.